Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu te di la siyaare te Mbàkke di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Comme ni ñu ko daan defee saa su ne rek, xam naa dañuy njëkkee ci addiye ji nga xam ne moom lañ daan faral di def, muy kaamil bi nga xam ne ñoo ko bindal suñu bopp, ñu jébbal la ko ngir xam sa bëgg ci alxuraan. Ginnaaw bi ñu bindee kaamil bi ba noppi, dañ cee teg An-Nuuru Daarayni ak Astaxfirullahi ak Taysiir ngir xam moo ko kaamil bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu ci nuyu lislaam boobee, te di la ñaanal ci saa borom mu yàggal la, wéral la, kattanal la, ba yéene yi nga am ak mébét yi nga am yépp sax Mbàkke te ànd ko boole njaboot gi. Ginnaaw siyaar ak nuyoo, sëriñ bi, ñoo ngi am ak cant bu rëy sunu diggante ak yow. Li waral cant gi nag mooy Mbàkke nii nga xam ne def nga nu muy lu rëy suñu, muy loo xam ne dañ koy cant rek mu am ak tàmbali, waaye yam nga moom xamuñu ko Mbàkke. Ndax nii nga nu def, yërmande gii nga nu ëmbal, waaye bëgg gii nga nu bëgg Mbàkke, loolee rëy na suñu lool lool lool. Moo tax ñoo ngi la ci sant te di la ci gërëm, waaye di ñaan saa borom tamit mu gën laa yàggal bu baax a baax Mbàkke suñu kanam fii. Waaye Mbàkke, ginnaaw nuyoo ak siyaar bi ak ñaan mbooloo mi tamit, ñun ñii day Mbàkke am nañ cofeel bu rëy ci yow. Ñun tamit am nañ cofeel bu rëy ci yow Mbàkke. Moo tax ñu ngi wéet di la ñaanal, di wéttaliku di la ñaanal, waaye di dajale mbooloo mi yëpp rek Mbàkke saa su ne ngir di la ñaanal nga yàgg. Xam naa nag kàddu yi duñ ko guddal, waaye day mel ni at yi ñu indi tey muy Alxuraanul Kariim joojee ak Nuuru Daarayni bi tey si asrim muy at yi. Waaye li nga xam ne topp nga ci loolu ak cant rek la Mbàkke, boo xam ne suñu diggante ak yow rek la. Waaye day ñoo ngi wax ne suñu ànd bi ak yow de Mbàkke bëgg nañ koo gën a dëgëral ci suñu passeef ak suñu bëgg ak lépp rek Mbàkke. Waaye nag kon dañuy ñëw rek ci li nga xam ne dañ koo fekk ci yoon bi, muy képp koy siyaare ak sëriñam rek day am loo xam ne daf koy siyaare. Moo tax kat lii nii ñu dajale woon ko muy toll ci 25 130 400. Loolee de Mbàkke du dara suñu diggante ak yow, lu nu xeeb la te lu tuuti la suñuy bët. Ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax Mbàkke, lu nu xeeb la te lu tuuti la suñuy bët. Kon ñoo ngi koy jéggalu bu baax a baax Mbàkke, di ñaan nga jéggal ñu ko, ndax lii kat Cant la rek boo xam ne amul lu ko mën a xayma, waaye ak cant la suñu diggante ak yow Mbàkke. Kon ñoo ngi lay santaat, waaye tamit di delluwaat Mbàkke di la ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke. Waaw, xam naa nag mbooloo mi ñoo ngi naan yéen ñëpp rek ngeen dal, ndax sëriñ bi kat gis gii ñu koy gis mooy suñu njariñ. Te kon nag kenn suñu war def loo xam ne mooy yàq loolee, waaye kàddu bi kat mooy tegal suñu xol ba gën ñu ragal Yàlla. Kon nag maa ngi ñaan yéen mbooloo mi ngeen toog, ngeen dal, ngeen déglu kàddu sëriñ mu nekk ak njariñ suñu, mu nekk ak yóbbal, waaye saa bu mu demee mu nekk loo xam ne moo ñuy soññaat, mu nekk lépp suñu. Kon sëriñ bi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi lay ñaanal nga gën fa yàgg lool Mbàkke te ànd ko njaboot bi, barke Borom Tuubaa.
Kon mbooloo bi, sëriñ bi mi fàttaliwaat mbooloo mi yëpp ñu delluwaat ci ak dal, delluwaat itam ci liñ baaxoo xam ci am murit mu di ay teggin. Kon ñu gën koo dolliwaat bu baax te ànd maase teewal bu tedd, ndax kat lii mooy li ñu fi indi, mu gis ñu ci cër bi mu ñu may, nga xam ne lu jafe la, lu jombe la, alal mayoo ko, ab juddu mayoo ko, dara mayoo ko, lu tawfeex sëriñ bi. Kon nañu ko mottalee ay teggin ñun ñëpp. Ñun ñëpp ay murit lañu wala moom lañ bëgg a doon, waaye nañ ci mottalee rek yar ak teggin. Bismillah.
Sëriñ bi mu ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. Nee na mbokki donge yi, nee na dal leen ak jàmm ci daara ji. Yéen mbokki donge yi, dal leen ak jàmm ci daara ji. Nee na ziyaara yëpp matoon na lool te tedd lool itam te làmboo pëstéef, waaye dafa mel ne seen ziyaara tey bii nag am na jagle boppam. Nee na mooy ñëw gi ngeen ñëw fekk ci seen mbokk yi muy dongo yi fii ci daara ji. Nee na bu ngeen dee fàttaliku sax, daan na leen wax bu yàgg naan leen bëggoon na ngeen dem ba ci daara yi nemmeeku seen mbokk yi fa nekk. Nee na kon benn ci daara yaa ngi nii. Nee na ñaareel ba it, ginnaaw ba nu tuubalee sunu Boroom ci sant ko, ñaan ko nag mu dolli ñu ko ba mu dem ci daara yi ci des yëpp te di fa fekk jàmm, di yóbbaale jàmm. Allahumma amin. Xanaa feddali ak cant rek. Nee na Wolof yi dañuy wax ne mag lu ko jógloo waxloo ko. Nee na yéen day taalibe gi ngeen woote, seen jëfin bi firndeel na ne dëggu na ci yéen. Alhamdulilah.
Nee na seen sëriñ bi ngeen ëndaale. Nee na mooy ngën ji àddiya ju Xaadimu Rasuul di nangu ci loxoom. Nee na àddiya ji nee na mooy kitaabullaah. Nee na mooy xayru hadaaya. Mu ne ñu ànd ak dal tuuti rek te déglu kàddu yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ànd ak dal. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaan ngeen dal, ànd ak dal rek. Nañu dolli teggin yi, nañu dal, nañu dal. Yéene ji yegg ci ñun, nañu dal.
Sëriñ bi mu ne mi ngi yeesal cant gi lool. Di leen ñaanal lool, ñaan bu mu bokk ak yéen. Nee na li mu sëriñ bi di fàggul te dénk nu ko. Nee na mooy sàmmonteeg imaan ak lislaam ak ihsaan. Nee na ñett yooyu ci déggiinu Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko suñu Borom tawfeexal. Nee na dana am loo xam ne da koy junj rek ci wax ji. Xëy na waxtu wu ngeen ko teewloo di ngeen dégg maanaam. Nee na mooy li nu suñu Borom doon dénk. Mooy allaa taxsanu bima faatakum wala tafraxu bima aataakum. Lillahi ma ata wa lahu ma axasa. Nee na wolof yi dañuy léebu ne xandoor bu dammee ca waar wa wàcc na. Nee na mi ngi ñaan ñun ñëpp bu ñuy damm ñu damm ca waar wa. Nee na waaye mi ngi ñaan suñu Boroom nag ñun ñii ci des. Nee na Yàlla na fi bàyyi ba sunu xarnu jeex, ñu yeesal ko ay yoon yoon ci diir bu yaatu, ci Ci penc mu yaatu ak bayis bu mokk. Nee na loolu lépp léebu la ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ñu nekk. Nee na loolu mooy li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nee na amaa ci sunu biir nag, mi ngi leen di sant ci ànd bi te gi leen ci gën a soññ nag. Nee na nii ngeen nangoo jiitlante ak toppante, kuy dox ci yoonu Yàlla, woowu doxin rek moo lay tax a egg. Nee na na ngeen déggoo, déggoo xol ak xel. Nee na bu leen xel bëggee wan luy waral ak ñàkk juyoo ak déggoo. Nee na bu boobaa na ngeen tuumaal seytaane. Nee na dafa am lu sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon ci wàllu jiitu ak topp. Nee na sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni: isma'u wa ati'u walaw istu'mila alaykum abdan habashiyan. Nee na ku ngeen xas ba jiital ko rek, na ngeen ko nangoo déggal te nangu koo topp, te it di ko labiré nag, ndax menn xel du doy mukk. Nee na bu doon menn xel dina doy. Nee na ki nga xam ne da koo waajal doxale ko ci suñ digganteeg moom suñ borom. Nee na kooku di Rasulullah, suñ borom da koo tànn waajal ko, doxale ko ci suñ diggante ak moom. Waaye teewul da koo dénkoon ne ko li mu leen waxoon ci Alxuraan ak xasaayid yi, firndeel ngeen ko bi ngeen dikkee, ndax indi ngeen kaamil boo xam ne mbindum loxo la, te kuréel yi ngeen di nekk yépp, nee na tubaarkàlla kenn xàmmeewu leen ak ñi juddoo ci daara yi, yaroo ci toq Sëriñ Saliou. Nee na nag, nee na mbokki taalibe yu mag yi daana ko wax ni ndigal ak ndimbal ñooy ànd. Kon nag topp ndigal gi, Yàlla na Sëriñ Tuubaa yokk fàggul ndimbal.
Amiin.
Ba fépp foo xam ne suñu yéene nekk na fa ci bëgg koo liggéeyal, Yàlla na fa sunu borom yóbbu kàttan ba. Bu nu defalee kàttan ga it, Yàlla na nu tawfeexal ñu jëfal ko ko. Te buñ ko jëfalee it, Yàlla na nu tawfeexal nangul na ko. Te tawfeexal nu sàmmal na ko. Ba du nu ruur dara te dara du nu ruur. Allahumma amiin. Nee na xanaa di ñaan nag Nee na daaw fàttali woon na ko. Nee na ne woon na sunu ba sunu ku baax ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def muy sunu bunt ci moom. Nee na fàttaliku gi nañ ci boole lu nu xeebu xeebu di ko ziyaara ak ñaan. Nee na doonte ñaan gi ak lixlaas koo mën a jàng la. Nee na doonte benn yoon la koy jàng ba 11 yoon ba lu ko ëpp. Nee na nanu ko jàng te ñaan suñu borom mu defal nu ko muy àddiyee ju nu ko jébbal. Nee na ni mën a nangulee àddiyee ji nu teg ci suñu kanam mooy kitaabullaahi ak ñaqi ay gor, mooy ñaqi gor yi ngeen andi. Nee na na boole lépp nangul na ko te gërëmal na ko. Te moom mi nga xam ne jubóo na ak boroomam ginnaaw bu nu tuubee te sant te sant, ñu ngi jottali ko ci moom di ñaan suñu borom defal nu kàttan, defal nu kaaraange, defal nu mucc, te sunuy tànk Yàlla na ko dëgëral ci siraatal mustaqim. Allahumma amin. Nee na am na ci loo xam ne xëy na bu ko jotaay may wutam mi ngi ci biir xasida yi, lépp ngi ci biir pàggute fi sëriñ. Nee na gën cee farlu rek. Nee na liggéey bii ngeen di jébbale, nee na liggéey bii ngeen di jébbale ci seeni ñaq, nee na fas yéene na lu ci nekk rek. Nee na des na ko teg fa ko Sëriñ Tuubaa tàmmoo. Nee na day mel ne teewlu gi xaw naa jafe ci mbooloo mi, waaye nan ko mottalee ak ñaan rek, ak ñaan. Nee na kenn ku nekk ci ñun lay yéenee xolam ak la rot ci am xelam ci bëgg-bëgg, Yàlla na Sëriñ Tuubaa fàggul aajo ju faju ak mbir mu jub te nam gëne ci ñun rek. Allahumma amiin. Te nee na yéene yi ak liggéey yi, Yàlla na ci suñu borom fayal waajur yi ñu meññ. Yàlla nañ ci jariñ te jariñ ci njaboot gi ñu boole tey ak ëllëg. Nee na Yàlla na Sëriñ Tuubaa defar. Nee na bu ñëwee Sëriñ Tuubaa rek tawassul la ci suñu borom. Yàlla nu defar, Yàlla nu defaral, Yàlla nu defare. Allahumma amiin. Nee na mi ngi ñaan suñu borom dale dajalewaat ci ginnaaw daje bi.
Sëriñ si Ahmadou Mbacké yàlla na fi gën a yàgg lool te gën a wér lool, barkeb Sëriñ Saliou.
Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké yàlla fi gën a yàgg lool te gën a wér lool, barkeb Serigne Cheikh.
Yàlla nga fi yàgg, maam, yàlla nga fi yàgg.